Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, maanaam di bës ci baaraam bi, dafay tax vidéo bi sori ba ku nekk man cee jot. Bu leen fàtte tamit di ko partager, waaye tamit di ko commenter, dina ci am solo. Ñu ngi gërëm bu baax a baax suñu followers yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci chaîne bi. À chaque fois bu ñu dugalee vidéo, ñu ñuy bàyyi xel, di commenter, di like, waaye tamit di ñu bëggee bu baax a baax, di ñu encourager, di ñu ñaanal. Yal na leen Yàlla fay. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ lool parce que bàyyi sa ay yitte toog di déglu benn waay boo xam ne amul xam-xam ku mel ni man. Defe naa ne loolu moom, képp ku la koy defar rek war nga ko sant, gërëm ko bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di leen wax nag ngeen gën a abonné bu baax a baax, may chaîne bi doole, di like vidéo yi, dina ci gën a am solo. Comme on a l'habitude de le faire, ñu wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey dañuy wax ci liste Pastef bi nga xamante ni moo fas yéene dem jongante ji ci élection législative yi war a am le 17 novembre 2024. Liste nationale bi mu nekk liste boo xamante ni wax dëgg Yàlla, ni koy gars yi di waxee mooy c'est le Sénégal en miniature. Mu nekk liste boo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp ci bëgg, ñëpp ci kontaan. Képp koo xamante ni sax am nga frustration bu ndaw, defe naa ne xam nga ne liste bi liste bu jaar yoon la, parce que dafa laal ñëpp. Liste bi gis nañ ci waa magu Pastef, te xam nga mag mat naa bàyyi cim réew. Doyen Alla Kane ak ki nga xam ne mooy Mayaba, ñoom ñu ngi ci biir liste bi. Te Assemblée nationale tamit wax dëgg Yàlla soxla na ay mag ñoo xam ne ñu am xam-xam lañ, te ñaar ñooñu wax dëgg Yàlla ay mag lañ, nekk ay mag ñu jub, nekk ay mag yu am xam-xam. Xam nga Sénégal dañoo demoon ba mag mu baax dafa mujjoon tumuranke, ndax Macky Sall dafa demoon ba yàq Sénégal, ba yàq ñëpp, jël ay mag yu bon di leen ger pour ñu continuer système bi, pour mu continuer di def ay ñaawteefam. Waaye nag chaque règle a une exception. Jamono jooju mag ñu baax ñu mel ni doyen Alla Kane ak Mayaba ñu ngi taxaw di alerter, di wane ne réew mi am na ay valeur ba léegi. Ba tey ci liste bi, Ousmane Sonko bàyyiwul doomi daara yi. Bi Sénégal amee indépendance ba léegi, doomi daara yi mësuñ leen boole ci dara. Gis nga Ousmane Sonko ak parti bi, mouvement yi ci nekk yépp ci biir parti bi, gis ngeen ci mouvement doomi daara li nga xam ne mësu leen ko gis ci benn parti politique. Waa daara ji soo ootee ñu ñëw, xamal ne li nga oote baax na, parce que nit normalement su fekkee da ngay yëngatu ci jàng ak jàngale alxuraan, lu baax rek nga war a encourager, waroo encourager lu bon. Comme lu yonent bi wax ne xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allamahu, ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne dafa jàng alxuraan ba pare di ko jàngale. Te alxuraan kat li Yàlla wax mooy maa faratnaa fi kitaab min shay'in, Yàlla nee na bàyyiwul dara ci alxuraan ci. Te Yàlla li mu gën a wax ci alxuraan mooy dafa encourager mbaax. Yonent yi nga xam ne ñoom la yónni, bi ñu ñëwee mbaax lañ doon encourager ak njub ak jàmm. Waaye mënoo nekk doomi daara gis koo xam ne day rey ay nit, di toroxal ay nit, di sàcc xaalis, di ger ay nit, boo pare nga dem di bokk ci kooku, di ànd ak moom. Loolu defe naa ne képp ku ko def wàcc nga sa yoon. Donc képp koo xam ne doomi daara nga, mënoo gis koo xam ne ku mel ni président Ousmane Sonko di woote njub, di woote mbaax, ak parcours bi mu am ci wàllu njub, nekkoon foo xam ne dafa doon liggéey ci wàllu xaalis te masuñ kaa ger, masul sàcc xaalis, te ay moromam nekk fa ay milliardaire, mënoo nekk doomi daara di ko bañ. Moo tax doomi daara suñ ko gisee ci biir Pastef, loolu dafa compatible, dafa ànd. Ñu tabb ci ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye ak Cheikh Omar Diop, mu nekk loo xam ne lu rafet la, ñu kontaan ci trop. Soo demee ci xale yi, investir na ci xale yu bari, ay étudiants, mu nekk loo xam ne lu am solo la, parce que assemblée tamit xale yi dañ fa war a am benn taxawaay bu am solo, parce que ñoom it wax dëgg Yàlla ñoom ñooy ëllëgu réew mi, c'est très important. Waaye bi ci gën a neex ñi bari nag mooy Soxna Awa Seck, dëkk Touba, nekk ku baax, nekk jigéen bu am courage, nekk jigéen boo xam ne handicapé la, koo xam ne dafa nekk en mobilité réduite, waaye taxul mu dem di yalwaan. Dafa engagé wu ci parti bi, am jom, di liggéey.
Amul benn faiblesse ci li nga xam ne moom la ko Yàlla nattoo. Ousmane Sonko jël ko dugal ko ci liste bi. Loolu ñëpp a ko rafetlu. Bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, ñëpp xam nañ ne ñi nga xamante ni dañoo amee laago, nit ñi dañ leen di beddi. Moo xam façon laago boo mënte amee nag, dañuy jàpp ne da nga war di dem yalwaan, da nga jàpp ne waroo am ambition, dañoo jàpp ne waroo dem di liggéey. Dañ lay beddi, bu ñu amee sarax ñëw jox la ko. Te defe naa ne ñoom ci société bi lañ bokk. Ñun ñii dara daluñu, macha Allah, waaye booy dund dara weesu la. Mën nga dem ba mu yàgg, Yàlla tere nga def accident wala nga am lu la dal loo xam da nga ciy jëlee handicapé. Donc kon handicapé ci sénégalais yi lañ bokk, ci ñun lañ bokk. Donc waruñ leen di leen xeeb, waruñ leen di leen beddi. Tey jii Europe dañoo fonk handicapé, maanaam duñu leen marginaliser, dañu leen di boole ci société ba pare dañuy sax am ay privilèges yoo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy personnes yu normales yi ñoom duñ ko am. Tey jii parking boo dem duñ fa fekk ñu def fa parking boo xam ne pour handicapé la. Képp koo xam ne doo handicapé, amoo carte bi, boo fa taxawee dañ lay verbaliser, nga fay amende la, nga fay. Boo demee ci bureau yi, moo xam administration bi wala bépp établissement, buñ ko tabaxee ba pare dañ fay prévoir rampe boo xam ne fa la ñuy jaar ñoom bu ñu ñëwee. Am nañ seen ascenseur spécial partout nag. Waaw, ci banque yeeg bureau boo mënti dem di nga fa fekk ñu créer fa benn ascenseur spécial pour les handicapés, am rampe boo xam ne spécial c'est pour les handicapés. Bus yi pareil, train yi pareil, xam nga. Donc ñoom duñ leen mas a marginaliser, wan leen ne leen bokkoo ci ñun, parce que nit mënul wàññeeku ba pare nga koy génnee ci société bi di ko beddi. Loolu psychologiquement baaxul ci moom. Ci tubaab bi dañoo am ay centre yoo xam ne centre yu mucc ayib la, yu baax la, ñi nga xam ne seen xel dafa xaw a manqué, fa lañ leen di yóbbu, encadré leen, ñu nekk ci ay conditions yi bien. Boo leen gisee, yëre yu set la ñuy sol. Rarement ngay gis fii koo xam ne xelam dafa naqari mu sol ay sagar nekk ci mbedd mi. Non, non, ci conditions yi bien ngay nekk. Mais Sénégal, sa xel bu xawee naqari sax, da ngay gis ñu ñëw, maanaam def la benn comédien quoi, ngay wax nit ñi di ree, di xàqataay, ñu yëkkati ay weccet di la jox, di la gën a ràngati, di la gën a dof. Loolu kenn ñemewu ko def ci réewu tubaab bi. Réewu tubaab bi kenn du gis koo xam ne xelam dafa naqari wala mu nekk handicapé nga ñëw naan da nga koy jéem a ràngati wala nga ñëw di ko jéem a vexé ak yooyu. Non, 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 loolu amu fi. Soo ko defee mën nañ la porter plainte, yóbbu la tribunal, te su boobaa dina métti lool ci yow. Kon président Ousmane Sonko, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci loolu nga def, muy soxna Awa Seck bi nga xam ne tànn nga ko, nekk sur une chaise roulante, ak ki nga xam ne moo nekk Maroc, nga xam ne moom handicapé visuel la, maanaam du gis. Loolu dafa rafet lool, macha Allah. Ñëpp a ngi la ciy gërëm, di la ci sant. Yow yaay ki ko njëkk a def ci politique, politicien wu sénégalais yi. Beneen bi mooy les détenus politiques. Soxna Ami Dia, ñëpp ci kontaan, parce que wax dëgg Yàlla, bu ñu tuddee détenus politiques yi tudd Ami Dia, ñëpp seen xel dafay dem ci soxna si, baax gi nekk ci moom, yiw gi nekk ci moom. Ñu jaay ko doole, donte ñëpp lañ jaay doole nag, ñu jàpp ñëpp, mais moom bësam da cee gën a fës, parce que jigéen la boo xam ne jàngkat la. Bi mu waree jàng, jàng na, dem ut liggéeyam, gis benn parti, gis ci boppam, engagé wu ci comme tout Sénégalais, mu am ci droit, c'est son droit le plus absolu. Ñu jàpp ko di ko jiiñ ay terroriste, ay yoo xam ne wax dëgg Yàlla ku ko dégg sax rey daf lay jàpp, toroxal ko. Xam nga, te bëri nañ détenu politique yi, bëri nañ, waaye dafa am ñoo xam ne nag ñoom ñoo ci gën a fës. Waaw, donc ak Kaba bi nekk Parcelle ci hôtel ba, hôtel Ambassade, xam nga, moom it gis nga jàpp ko fi naan ko dañ koy jiiñ ay commando yeeg du n'importe quoi. Li Alxuraan di wax ne sa yaj'alu llahu ba'da usran yusran, loolu rek la. Mbir mi moom bu fekkee ne dafa dem ba naqari, yow wekkul ci Yàlla rek, xam ne lu mu yàgg-yàgg dina mës a neex, dina mës a yomb. Macky Sall li mu doon def nit ñi di leen toroxal, Yàlla moo ko ëpp doole. Te bi Yàlla ñëwee jëlee na ko fi ba moom léegi fu mu nekk nii nekkul koo xam ne kuñ nawloo la, dafay dugg ci avion sax ñu fekk ko fa di ko toroxal. Te noonu lay continuer ba ba muy sàngoo suuf, ndax dafa toroxal ay doomi sénégalais, ay mbokk compatriotam, ngir lan? Ngir mbiru àdduna, mbiru nguur, ngiru prestige. Te Yàlla teral na ko, mu waroon a sant Yàlla, waroon a aar askanam, parce que moom lañu fal mu nekk président, il est censé protéger son peuple. Mais moom mi waroon a protéger peuple bi moo leen jàpp di leen réprimer, di leen tëj, di leen rey, di leen toroxal. Ndax lan? Ndax ànduñu ak moom. Mu nekk loo xam ne lu ñaaw la. Ba tey Ci liste bi gis nañ ñi nga xamante ni ñoom ñooy ténor yu mag yi, dañoo dem ci département yi pour représenter ci Pastef. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla moo jaadu, parce que politicien, un homme politique, da nga war a am base, mais waroo ñëw takk rajo yi di jaay rëy làmmeñ, di jaay xamadi comme yenn opposant en miniature yi, jaay reewaande, toog ci Facebook bi di bind, di saaga, di def ay conférence de presse, di saaga, di critiquer, parce que nit ki da nga kaa bañ te yow benn ba mënoo dajale sax 10 nit. Waaw, ñoom ñëpp dañoo daw département yi ñëw ci seen liste nationale bi di buuxante. Donc waa Pastef ñi nga xam ne ñoom ñooy les responsables, nga xam ne ñoo gën a fës ci Pastef, ñoom ñëpp daanaka ña nga ca département yi. Boo jëlee Abbas Fall mooy tête de liste département Dakar, nga dem Linguère fekk fa El Malick, nga dem Sédhiou fekk fa Ayib Daffé, nga dem Ziguinchor fekk fa Guy Marius Sagna, Amadou Ba Thiès. Ah, ñu ci bëri ñu ngi ci département yi. Nit boo amee, boo nekkee politicien am base, da ngay ñeme sa base bi, uteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo tuddee seen bopp Sàmm Sa Kàddu. Mu nekk benn coalition boo xam ne coalition contre nature la. Donc ñoom Sàmm Sa Kàddu bi lu ñu ci jublu, nee nañ ils font allusion au président Diomaye et son premier ministre Ousmane Sonko, le président du parti Pastef. Donc tur kenn du ko sos ci gaaruwaale. Tur boo koy sos, da nga koy sos pour l'intérêt du Sénégal, nga xam ne Sénégal yi bu ko dégg daf ciy gis boppam, ñu xam ne yow Sénégal moo la tax a jóg. Waaye di sos tur pour di gaaruwaale te yow sàmm kàddu bi ngay wax, yow mii yaa ko war a def parce que nekkul ci yow. Xam nga nit koo xam ne nee nga yow journaliste nga woon, nekkoon di def ay chronique, nekk TFM, ñu invité fa Bougane Gueye Dany, mooy Pape Djibril Fall laay waxal. Bi ñu invité Bougane Gueye Dany, mu attaqué Bougane Gueye Dany, wax ko ne ko yow respecté woo sa employé yi, doo leen defaral ay contrat yu baax, dañuy stage ay plus d'un an, doo leen defaral contrat, dañoo bëggoon a taxawal syndicat foofu noonu nga bañ. Wane na daal waa ji dictateur la ci biir entreprise bi, ne ko ku déggoowul ak yow nga dàq ko arbitrairement. Xam nga moment boobu Sénégalais yëpp kontaan nañ ci moom parce que dëgg la daan wax. Léegi ki doon attaqué Bougane Gueye Dany en direct ci émission Jàkkaarloo, di kaasal ay jeunes journalistes yu nekk ci boitam mu leen di exploiter, kooku tey moo ñëw, Bougane Gueye Dany génn di saaga nos autorités, les institutions, mu dem na da koy soutenir, ku naan kii chef d'entreprise la, kenn waru ko arrêté, dañuy jàpp nit ñi, suñ coalition moo leen tiital. Donc yow da ngay nekk politicien rek jàpp ne da nga war di fen, maanaam comme contexte bi lu mu laaj rek, situation bi lu mu laaj rek, yow loolu nga war a def. Maanaam yow doo sóoraale sax nit ñi, doo sóoraale sa bopp, sa ëllëg, mais danga naan man bon, je m'en fous de lu ma waxoon démb ci nit ki, su situation bi laajee ñu ànd rek dañuy ànd. Àdduna du noonu. Nit da ngay am vergogne. Politique mën na set, mën na civilisé, mën na ànd ak ay valeurs, parce que c'est l'art de gérer la cité. Yonent bi daf doon def politique ba taxawal diina l'islam. Kon politique rek moo war a rafet. Waaw, parce que askan wi ngay ñëw di leen laaj seen ay baat, ñu jox la seen baat ne la yow wóolu nañ la, fal nañ la président wala fal nañ la député wala fal nañ la maire. Ñooñu da ngaa war a sàmm sa kàddu sa diggante ak ñoom, respecté leen, jox leen cër. Nga nekk koo xam ne da ngay am cohérence, sa ay waxu daaw ak sa waxu ren buñ ko méngalee mu nekk dëgg tolloo. Nul n'est parfait nag, nit mënul ñàkk def erreur, mais dafa am yoo xamante ni yàpp askan wi lay voter la, ñàkk leen a respecté, topp sa bànneexu bakkan ak sa intérêt personnel. Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany, bi Barthélémy Dias nekkee maire wu maire mu Sacré-Cœur, mais jàppante nañ fi ci affaire ay panneau publicitaire ba génnee ay fetel di dóorante, bëgg a raayante foofu noonu, di saagante, ku nekk di attaquer sa morom. Bi ñuy créer Yeewu Askan Wi, Bougane Gueye Dany dafa ñëw ne moom bokkul, génn xas Khalifa Sall, ne Khalifa Sall kat dafa tas yaakaaru toute une génération, dafa trahir toute une génération, di ko traiter de tous les noms d'oiseaux. Léegi ñooñu nee nañ tey ñoom ñoo ànd di xalamalante. Thierno Bocoum bi ñuy créer Yeewu Askan Wi, moom it dafa jàpp ne dañ ko beddi, mu def ay post comme moom c'est un mannequin, ci internet bi lay nekk di bind rek.
Di soob di wax lu dul dëgg. Foofu la dem di attaquer Ousmane Sonko ak Khalifa Sall, yàq Khalifa Sall lu mel ni xeme. Tey nee na dafa dem ànd ak Khalifa Sall. Mu nekk une coalition contre nature. Tey jii boo jëlee PUR, seen électorat bu ñu am, ñu jël ko di nangu Barthélémy Dias di leen jiite. Ci lan? Pour lan? Mën naa am nag stratégie la, mooy seen stratégie pour yàq rek. Xam nga tey ñoom xam nañ ne élection yi mënuñ cee am dara, mënuñoo gagné. Léegi ñu jël koo xam ne dañ ko condamné ba pare def ko tête de liste, te waa parti PUR nekk fa ëpp leen électorat. Xam nga loolu yanuwul maanaa. Mais comme dañoo condamné Barthélémy Dias, dañoo bëgg waa Pastef dugal recours contre Barthélémy Dias. Mais Pastef daanuwuñ ci piège boobu, parce que nekkuñ fi pour di fayantoo, nekkuñ fi pour di wax ne kii mooy bokk ak kii du bokk. Yëfu Macky Sall yooyu, loolu jeex na. Gis ngeen DGE, dégg ngeen fa benn problème. Xam nga DGE bi ute na ak DGE wu Macky Sall ba bu Thiendella Fall ba, nga xam ne il faut que ñu créer problème ñoom ak Antoine Diome, kii day bokk, kii du bokk, di cibler ay nit ne leen yéen du ngeen bokk. Loolu ñàkk respecté Sénégalais yi mante weesu loolu quoi. Élection jot, ay nit am droit dem bokk ci élection yi pour laaj baatu Sénégalais yi, comme yow nu nga amee droit laaj ko, nga ciblé leen, singali leen ne du ngeen fi bokk. Macky Sall loolu la fi nekkee woon. Mais avec l'arrivée des Pastef au pouvoir, est-ce que dégg ngeen loolu DGE? Ñu ñëw ñëpp dañoo jël seen ay dossiers, ñi nga xamante ni seen dossier matul ñu rejeté leen, mu jeex tàkk, nga leen am ngeen droit def recours. Tey jii Barthélémy Dias, condamnation yam bu leer bi, ñu xam ne bokkul ci amnistie bi, parce que mbiru Ndiaga Diouf la, 2010 ba 2023 la ñuy soog a vider dossier bi. Su neexoon waa Pastef ñu génnee Barthélémy Dias ci liste électorale bi comme ni ñu defoon Ousmane Sonko, mais amuñ jot bi. Dañoo bëgg, comme li Albouri doon wax, ñu dajale leen bañ mat fukk, duma leen duma yu metti, parce que bu ñu leen jéemee génnee ci élection yi day mel dañ leen a ragal, comme ni ñu doon def Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko lu ñu ko doon def moom du ñëw di ko defaat ay nit. Moo tax dañoo bëgg mu bokk ci élection yi, ñu wan ko ne ko doo borom Dakar, wan ko ne ko traître nga, Sénégalais yi génn nañ ci yow, wan ko ne ko ñi nga àndal kenn faalewu leen, kenn respecté wu leen, kenn lijjantiwu leen. Loolu mooy mbir mi. Donc dégg naa am na benn coalition ànd defar suñu réew, xawma lan, ñoom dugal nañ recours. Dégg naa ñu koy jiiñ ne waa Pastef ñoom ñoo leen yónni quoi, liste parallèle Pastef la. Loolu rek lañ mën a wax, mënuñoo wax leneen lu dul loolu. Mais wax dëgg Yàlla, Pastef ñoo amul jotu naan dañuy recaler ay nit, parce que sooy jéem a recaler nit dafay mel ni da nga ko ragal, comme ni ñàkk ñu ñàkk jom ñi di def waa kër Macky Sall yi ak Karim Wade. Ñooñu moom ñoo gën a ñàkk jom moom. Karim Wade bi Macky Sall faloo, moom la njëkk a jàpp, tëj ci kaso bi, exilé ko, génnee ko dëkk bi. Karim Wade boobu tey moom moo ñëw ànd ak Macky Sall. Moo tax PDS am na ñoo xamante ni nee nañ loolu ñoom seen ngor mayu leen loolu. Koo xam ne moo tasoon seen parti, jàpp seen leader tëj, ak li ko Abdoulaye Wade defal yépp, ba pare ñu ñëwaat naan dañuy àndaat ci ay élection législative. Ba pare PDS dafa àndoon ak waa Yewwi Askan Wi ci intercoalition ci 14e législature bi passé, di xeex Macky Sall pour mu bañ a am majorité. Waaye nag fàtte naa ne bi ñu demee ba am seen député sax, dañoo mujj dem rangé wu ci Macky Sall, jàmb waa Yewwi Askan Wi leen fa yóbbu woon, rawatina ak Pastef. Ñoom noonu lañ mel, ay workat lañ, ay traître lañ. Benn groupe la bu nekk PDS boo xam ne ay workat lañ, ay traître lañ. Xool élection yi passé nii, nee nañ coalition Diomaye lañ jàppale. Léegi 6 mois après nga dem àndaat ak ki nga xam ne moom ngeen àndoon di xeex. Moo tax biñ ne dañuy dugg coalition Diomaye, Ousmane Sonko waxu leen dara, da leen a bàyyi ñu dugg rek ba élection yi jeex bañ gagné, lijjantiwu leen sax, faalewu leen. Léegi nag 6 mois après l'élection du président Bassirou Diomaye Faye, dellu nañ ca kañ doon xeex di Macky Sall, ne kooku la ñuy àndal pour xeex régime bi fi nekk nii. Mais loolu yabaate mënta wees. Ñi dañoo yab Sénégalais yi quoi, maanaam politique gu Machiavel la ñuy def quoi, maanaam affaire bi daal sa intérêt fu mu nekk rek fa la quoi, noo ko sentir. Sénégalais yi ñoo dépassé façon politique boobu, bëggatuñoo gis xeetu politiciens yooyu. Te ñoom amuñ jom ba léegi jàpp nañ ne war nañoo mën a reconquérir le pouvoir. Loolu mënta nekk. Macky Sall torox ak alaku mënta weesu président boo xam ne 6 mois ci gannaaw lañ la fi jëlee, nga ñëwaat ne da ngay nekk tête de liste. Pour lan? Jàpp nga ne mën nga am majorité Assemblée nationale pour.
Pour bañ ñu créer haute cour de justice pour mën laa topp ci yoon. Mais sénégalais yi dañoo am règlement de compte personnel ak Macky Sall, parce que ñaawteef yu mu nekkee woon ci réew mi, coono yu mu teg sénégalais yi, toroxal gi mu toroxal sénégalais yi, loolu il faut qu'il paie les pots cassés. Moo tax sénégalais yi, ils vont voter pour la liste de Pastef les patriotes. Man loolu dama cee am certitude, lu leer nañ laa ci am. Ba tey ci PDS ak APR, yéen a àndandooroon ne Amadou Ba moom moo ger waa conseil constitutionnel ginnaaw bu ñu invalider candidature Karim Wade. Waa léegi yéen ngeen dem assemblée nationale utiliser seen majorité, créer benn commission d'enquête ne da ngeen cee ubbi ay enquête, fomm élection yi, tooñ Sénégalais yi. Donte assemblée nationale amul droit fomm ay élection, moo tax bi ñu ko voté, conseil constitutionnel dafa rejeté loi bi ne leen baaxul, waaw, amu leen compétence fomm élection. Waa léegi conseil constitutionnel googu noonu mooy Cheikh Tidiane Coulibaly, ay membre conseil constitutionnel quoi, ak Cheikh Tidiane Ndiaye bi ngeen jiiñoon ne ñooñu ay corrompu lañ, ngeen defaat benn recours ne ngeen contre la candidature de Ousmane Sonko. Mais yéen kan ngeen yàpp? Ñi ngeen jiiñoon ne ñii dañ leen a ger, ñooñu tey ngeen jël defal leen benn recours ne nañu rejeter candidature Ousmane Sonko mi nga xam ne juge Sabassy moo ko dugalaat ci liste électorale yi. Ñu dem Cour suprême, ñu kase ko, yóbbuwaat ko tribunal grande instance bu Dakar. Juge Thione ñëw gën kaa leeral, fatt fépp, détaillé ko ba mu leer nañ, teg ko ci droit, teg ko ci xam-xam, ne Ousmane Sonko kenn mënu ko génne ci liste bi. Loolu nekk décision wu justice, Macky Sall ne du ko appliquer, moog waa DGE ak CDC, bande yi nga xam ne moo leen tegoon foofu di Issa Sall ak Thiendella. Ñu dem ba mu yàgg, mu mel ni xelam dafa ñëwaat, mu jàpp ne moom kat wax dëgg yàlla il est allé trop loin, naa dellu ginnaaw, mu ne day génnee Ousmane Sonko mu bokkaat ci élection yi, mu naxante ak moom pour mu fomm élection yi. Ousmane Sonko bañ, ne ko man am naa candidat ba pare, mooy président Bassirou Diomaye Faye. Mu jékki-jékki voté lu benn loi d'amnistie, jaarale ko ci majorité bi assemblée nationale. Xam nañ ne moom moo tax ndax ñaawteef yi mu fi def ak nit ñi ñu rey. Léegi mu ne dafay apaiser pour amnistie bi, bépp événement bu amoon ci mois de mars 2021 ba 2024 mu effacé lépp. Waa léegi Ousmane Sonko li taxoon ñu condamné ko ci caaxaani Mame Mbaye Niang yooyu noonu nga xam ne Macky Sall moo ko ci dugaloon, na ko demal porter plainte, ma utiliser sama procureur rek sama ay juge pour ñu condamné ko mu bañ a bokk ci élection yi. Mame Mbaye Niang marionnette la woon. Cet imbécile là dafa daw. Su góor jigéen bu mag bi, soo nekkoon góor da ngay toog Sénégal, doo daw. Nekkoon fii di saaga nit ñi, di attaquer nit ñi, di jaay reewaande, fekk yaa ngi sàcc suñu xaalis ba pare naan da ngay daw. Waa léegi condamnation boobu kañ amnistie bi da koy effacer. Loolu ça n'a rien à voir ak bu Barthélémy Dias bi. Bu Barthélémy Dias bi concerné wul loolu, te bu Barthélémy Dias bi meurtre la, te Barthélémy Dias moo assumé ne moom il a tué, moom moo ne man rey naa. Vidéo kañ loolu kenn du ko fàtte. Si je ne me trompe pas, décembre 2010 la, Sacré-Cœur, mu génnee fetel nii di tirer mel ni ku nekk Far West, ba pare nag assumé ne man j'ai tué, dama leen xool am na ko tëdd. Waaw, kooku nag nekk un criminel, ñu condamné ko ba pare mu ne day nekk candidat te amul droit nekk candidat. Jàpp ne waa Pastef dañuy def recours pour génne ko. Jamais. Waa Pastef ils sont élégants. Léegi nag bés bu ñu invalider candidature Barthélémy Dias, xam nga lan la ñuy wax? Waaw, invalider nañ candidature Barthélémy Dias, bu Ousmane Sonko bi validé nañ ko, ci ñoom ñaar ñoo yem. Maa ngi gis grand journaliste bu bon boobu, naa fekk bu xaraam boobu, Babacar Dione le corrompu, yaa bon, génn daan dafay def dos à dos Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko. Manipulation, fen, kàcc, sos. Yéen ay mag ñu alaku ngeen, ñu torox. Yéen a waroon nekk mag yu defar dëkk bi, ngeen nekk di yàq dëkk bi ci ay manipulation, ci ay fen, ay sos, di sosal gor ñi, di wax lu dul dëgg. Nit nan la mën a ubbee journal di fen? Man ba tey loolu daf maa jaaxal. Kon gars yi, ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci élection yi di ñëw le 17 novembre, incha allah, ñu jox une majorité écrasante À la coalition Pastef les Patriotes avec leur tête de liste, le président Ousmane Sonko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.